Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki fédération Touba Toscana, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi ne ci béréb bi yépp, di leen siyaare, di ñaan Yàlla nuyoo bi fekk leen ci jàmm ak tawfeex ak xéwal. Doon dikk rek di leen fàttali bu baax bisub lislaam boobu yi nga xamante ni moom la nu Cheikh Mouhamadou Mourtada jagleeloon, te taawam bu baax bii di ko def, Sëriñ Mame Mor Mbacke. Ku ne xam ne nag ñaari at yi jàll yépp dañ ko daan dajale rek addi yi yóbbul ko ko Touba, def ñaani ci internet bi, dajale lépp jébbal ko ko, xolam sedd ci guy nag, mu sant ci lool. Ren nag suñu borom defal na tawféex ak jàppandal, mu war a dikk seet suñu comme nam ko daan nañ ko daan defee ci 2018 ak 2019. Kon loolu lañ leen di fàttali yéen ñëpp rek, ñu xam ne bis bi incha allahu rabbi le 17 la sëñ Mamadou fanaan si, muy aljuma 17 juin. Bu ko defee bu bët setee di le 18 di samedi 18 juin ñu siyaar ko. Ren nag da ko gàttal lool, ndax xam ne ñëpp xam ne ni jamono na meloon melatu ni, te ubbi gi it xëy na am na yuñ ubbi waaye taxagul nu ubbi yëpp. Kon da ko gàttal, nu it nu bëgg ko ci jàppale bu baax a baax a baax. Kon daal ñu yëgal ñëpp ni siyaar bi incha allahu rabbi gaaw di samedi 18 juin lay am, samedi bii ñëw bu dellu see ca Livorno, waaye nag ngoon gi lañ koy amal incha allahu rabbi. Kon ñoo ngi ciy woo bokki taalibe yi yëpp, di ci jëlal jëwriñ yi, section buñ mën a nekk ak sous section buñ mënti nekk, ñu fexe ba buñ jullee tisbaar ba pare rek ñu daje fa, def ko nañ ko daan defee. Bu ko defee mën a dundal bis bu baax a baax a baax a baax ci alquran ak xasida. Bu ko defee bu sëriñ bi ñëwee nu siyaar ko, diglu ko, mu digal nu, dénk nu, bu ko defee ñaanal nu, ñu jébbal ko addiye ji, mën a yeewee ko ba beneen yoon. Kon ñoo ngi ko yëgal bokki taalibe yépp rek, den ko bàyyi loo xel. Jombul balañ cay yegg, waa Livorno comme ñoo nekk ci wàllu saal ba yooyu daan ko toppatoo, bu ko defee def adresse bi ci béréb yi yépp, bu ko defee ñun ñëpp ñu bokk fa teew, di ñaan Yàlla mu faj suñuy aajo ci barke Serigne Touba. Noo ngi fàttali bu baax nag liñ jaayante woon ak Cheikh Mouhamadul Mourtada. Jëwriñ yëpp nañ ko fàttali seen mbooloo, bu ko defee ñu dajale ko, ndax sëñ Mamour kat ku jare jàppale ci la muy liggéey la, ndax képp koo xamante ni Yàlla yóbbu na la fa muy liggéey ak la muy liggéey nga teg ci sa bët, ñu wan la béréb yëpp ak la muy doxal, boo ñëwee da nga gën a laxasaay wadde, xam ni jàmbar dëgg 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 la. Kon ñoo ngi ciy woo bokki taalibe yëpp rek, den fàttali bu baax li ci ëpp solo muy hadiye ji nga xamante ni daan nañ ko jébbal Sëriñ Mourtada te ñu koy jox sëñ Mamor mii di doomam. Kon noo ngi leen jox rek daje incha allahu rabbi gaaw 18 ca Livorno. Xam naa fii ak nu ci yeggit lépp lu ci soppeeku la, lépp bépp programme boo xamante ni tëral nañ ko daan dugg fii incha allahu rabbi, ñi ko yor yëgal leen ko, wax leen tamit nañ ca fas yéene doxee. Waaye daan na ñëpp yëg ni siyaar bi buñ jëlee tisbaar ba pare, maanaam 2 waxtu jëm julli timis, ci diggante boobu la ñu am siyaar, la ñuy amal siyaar bi ak ñaan yi. Di xamal lii ni sëñ Maxtaar Sey jaaroon na fii wax ni képp ku nga xamante ni jëwriñ nga wala donga nga, lépp loo mën a jàng ci alxuraan ak xasida rek mën na si na koo tàmbali, ñu gunge ko bis bi ba buñ cee yeggee mën a jàng xatnu bi, mën a jébbal lim bi tamit Sëriñ Mam Mor boole ko addiya ji. Kon noo ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ mboolem jëwriñ yëpp, waaye di ci soññ mboolem dongo yi Sëriñ Tuubaa yi yëpp, di ñaan Yàlla dajale ñu ci ngërëmal sëriñ bi ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax. Mbokku jullit yi, ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax. Mbokki sénégalais yi, ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax. Xanaa rek di gën a leeralaat ginnaaw bi ñu àndandoog yéen, sant Yàlla, sant Serigne Touba bu baax a baax bi ñu Yàlla defalee tawfeex yi ñu fas yéene dundaat bisu lislaam bi nga xam ne mooy bisub Cheikh Modou Mourtada bi mu ñu bàyyee loon, ñu ànd ak sëñ Mamor di ko def. Sëñ Mamorum Cheikh Mourtada, yàlla na Yàlla yàggal ko ci suñu kanam ci barke Cheikhul Khadim. Comme noonu ko jëwriñ waxee rek, ñu dégg ko noonu bu baax a baax, ñu di ko ziare bu baax moom itamit sëñ Modou Gueye, jëwriñu Touba Toscana, Di ko ñaanal suñu borom woyofal yan bi te jàppale ko ba mu àggale ko ni mu ko bëggee, ñu yàgg koo ànd ak moom itamit, te lépp loo xam ne nii def nañ ko ci rek suñu boroom nangul ñu ko ci barki Cheikhul Khadim. Comme noonu mu ko waxee rek, li ma ci gën a leeralaat mooy barab bi ñu xam ne mooy barab mi ngi nekk ci wetu fañ doon màggale màggal gi weesu, màggalu Tuubaa gi weesu, fi ñu ko doon defee ci Livorno. Ku fa ñëw da nga egsi nga ci barab bi, ndax du defuñ ko fañ doon màggale ci biir, mais fa dend ak moom lañ koy defee. Dafa am terrain basket bu dend ak moom, fa lañ koy defee. Te ay jëmmi jamono mës nañ faa ziyaare sëñ Mourtala, pour ku ko fàttaliku, mës nañ faa ziyaare Cheikh Mourtada radiallahu anhu. Nga xam ne kon moom mooy fi ñuy defee marché àjjuma. Ku miin Livorno, fi ñuy defee marché àjjuma bi, zone stade bi la, soriwu ko. Barab bu neex a dem la, barab bu yomba dem la. Képp ku ci ñëw fañ doon màggale rek, moo xam nga jël oto wàcc ci jël fipili bi wala autoroute bi, lu mu ci mënti doon, soo duggee jël indication stade, soo ñëwee ba stade bi sorewuñu, stade Livorno bi sorewuñu. Su fekkente ne car nga jël tamit ñëw ba biir Livorno, am yéene ñëw pour jël car, Lam Rosa bi moom moo fay dem. Soo jëlee sa tànk ba tey tamit, soo jógee ci centro bi soriwul, mën nga koo dox ak tànk. Nga xam ne barab bu neex a dem la. Ñu xamee ko noonu ne moom mooy terrain basket bi nekk ci place fi dend ak fiñ doon màggale màggalu Tuuba gi weesu ci Livorno, fi ñuy defee marché àjjuma bi ci Livorno. Pour ñi ko miin, foofu la. Mi ngi barab bi mi ngi tudd Pala Cosmelli, Pala Cosmelli, via Salvador Allende numéro 11, via Salvador Allende numéro 11, via Salvador Allende numéro 11. Loolu moom mooy adresse bi. Turu barab bi mi ngi tudd Pala Cosmelli, Pala Cosmelli. Kon loolu laa ne woon danaa ko ci indi ci ay leeral ci li jëwriñ wax noonu. Ñuy ñaan suñu borom defal ñu tawféex ñu àgg ci ak jàmm ak salaam, te suñu borom defal ñu tawféex it, maanaam ñu dund ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ba lépp sotti, te ñu daje cee ngërëmal sëñ bi ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.